Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Koo dékk micro jamono ji daal sonn nañu lay daal di wax ci diwaan bu Kaolack, gannaaw ñaari taw daal dëkk bu fees daal bay daal di tëmb la ñu nemmeeku nag, tax ba askan wi di ko naqarlu te di ca sàkku saafara. Daañu ca dégg Alioune Badara Diop. Jëwrin Assane Gueye nag ànd ak mbokk taalibe ya fayte nag ca daayra Maam Jaara Bousso ca marché central bu Kaolack, yóbbu ay keesu néew ca hôpital régional Alaaji Ibrahima Niass bu Kaolack, gannaaw nag ba ñu gisee ne hôpital bi dafa daal di manqué ay kees. Daañu ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Dox ba mu yàgg rek daal di daanu, bu askan wi ñëwee ngir wàllu la fekk nga daal di faatu, doon nag lu ñuy faral di gis. Looloo xew nag ni ngi démb ca rond-point bu Saw, ab benn jakartamaan daal moo daal di dox miir daal di daanu, fa la jaaree ñàkk bakkanam. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yeeg Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis 11 ci weerum juillet atum 2024. Jàppal ko du sekk keneme la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal wi ak faram fàcce bi. Ñàkk nag keesu niiw nag ca morgo ba ca hôpital régional Alaaji Ibrahima Niass tax nag ba jëwrin Assane Gueye ak taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci daayira Maam Jaara Bousso ca marché central bu Kaolack yóbbu nag juróomi keesu néew ca hôpital boobule ngir nag jooyanti ñàkkum kees bi nga xamante ne bi hôpital régional bu Kaolack mu ngi ko doon dund foofulee ca hôpital ba. Nag lan moo waral ñàkkum keesu néew yooyu le? Ñu ànd ceek Cheikh Tidiane Diagne.
Jëwrin Assane Gueye ànd ak mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo bokk ci daayira Maam Jaara Bousso bi nekk ci marché central bu diwaanu Kaolack, demoon fi nga xamante ne moom moo di ci morgue bu hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, gannaaw bi ñu nemmeekoo ne keesu néew yi daal dafa manqué lool ci barab bi ni mel, ba mu indi ay jafe-jafe ci loolee. Mu yóbbul leen juróom ci ay kees ci teewaayu directeur bi nga xamante ne moo jiite kër gi ni mel ak ñi nga xamante ne ñooy liggéeyee ci barab bi ni mel. Jëf joojee ana lan la ci namm moom jëwriñ Assane Gueye di ci dikkaat.
Liggéey bi ma liggéey nag dama ko amee ndigal Sëñ Babacar Mbacke ma këbaroo, ànd na ko samay mbokk naataango ku mel ne Abba Diagne, Cheikh Lo, doon wër Kaolack di ko laaj si marché bi, waa marché bi jox ma seen addiya, ma indi ko si turu Sëñ Babacar Mbacke ma këbaroo, indi ko si hôpital Kaolack bi. Kon ñu ngi sant waa Kaolack yëpp, li ñu def si kees yàlla na sama borom fay leen ak yiw, ndax liggéey bi yëpp ñoom la. Kon yàlla na yàlla guddal seen fan, yàlla na yàlla yokk leen. Kees yi ñu doon jaayante, kees yi indi nañ ko, jébbal nañ ko directeur hôpital bi, jot na ci ànd ko ay naataangoom. Kon yàlla na yàlla yokk jàmm.
Représentant xalif général des Mourides ci diwaanu Kaolack yónni woon jëwrin Mbay Ndaw, ñu àndoon ak délégation bi ni mel dal di rafetlu jëf ji nga xamante ne kenn ki seeni taalibe dal dina koy def ci kanamu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci bërëbu fajukaay bile.
Lii itam dañ ko def rek tàmbali ko, waaye am nañ pas-pas su dolli ci yeneen. Suñu borom da koo njëkk a bind muy dee, waaye ñu ngi ñaan mu gëj fi bu baax a baax. Ñu ngi ñeen leen di ñaanal baax képp koo xamante ne andi nañ ko fi rek, suñu borom defal ko tawféex. Di leen xamal ne lii daal war na jullit yëpp. Ku xam sëñ Mountakha ak ay jëfam xam ne su fekkoon ne daf koo yëg dina ci def, waaye nag ñun ñi ko fi nekkal, rawatina sëñ Babacar ak Alaaji Seen yi, na ngeen xam ne daal docteur wax nañu tawatu hôpital bi, waaye incha allah fas nañ ko ànd ak yéen.
Keesu néew yi nag ana lan moo tax muy manqué ci hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack? Bokk na ci nit ñi bu ñu jëlee kees yi ba noppi dal di suul li nga xamante ne moom moo di seeni néew, du ñu ko delloo si waat. Lii nag tax na ki nga xamante ne moom moo di donateur bi dal di ki def taxaw seetlu. Assane Gueye.
Maa ngi message waa Kaolack, su ñuy jël si kees yi mbooloo la ñuy doon mbooloo, waaye suñ koy jël si kenn lay doon, safar bi kese mooy indi kees gi, su ñëwee sànni ko, te kees yi alal la koy liggéey, te kees gi ñëpp ko bokk. Loo xam ne tey da ngaa ñëw ni ko wàcc liggéey nga war koo suturaal, jëbal ko sama borom, soo ñëwee ko ba ñëw ni nga defoon sutura ba yóbbu ko sama borom, nan nga war a amee sutura ba delloo kees gi nànk si njekk gu nga ko jëlee woon, delloo ko si njekk moo gën a rafet. Waaye ñëw jël kees guy jël ay 20,000 nga ñëw sànni ko, amul njëriñ, ndax ëllëg da nga koy soxla, keneen soxla ko.
Direction bu hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass di wax ne dina bàyyi xel bu baax a baax ci saytu kees yu ni mel ba nga xamante ne jafe-jafe boobee ñu amoon na du daal di amaat.
Docteur Ousmane Gueye nag moom mooy directeur hôpital régional bu Kaolack nag, moom mu ngay dellu si waat daal ci jëf ju rafet ji nga xamante ne bii mbokku taalibe daal dinañ koy def, indi nag ay keesu néew ca hôpital ba, te mu nekkoon ab jafe-jafe boo xamante ne bii hôpital ba ñu nga ko doon dund. Kaddu docteur Ousmane Gueye ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, gis-gis bi sant yàlla bu baax a baax, ndax day loo xam ni jafe-jafe la woon boo xam ne Bëggoon nañ vraiment am ci solution. Ñu waxtaanoon ci ak ku mel ne monsieur Badio bi nga xam ne moo jiite bureau usager yi, mu dox ci ay jéego ba Yàlla dogal mu tombé ci suñu mbokk talibé yi nga xam ne yëg naa tey sax ne yàgg nañu ko def. Ñoom bu ñu ko yëgee, ñu engagé wu ak seen kilifa sëriñ Babacar Moukabaro, Babacar Mbacke Moukabaro, ànd koog daayira yi fi nekk yëpp, muy daayira Wilaya, muy daayira Ahibahil Khadim, ñi fi nekk ñëpp, suñu mbokk yi fi nekk yëpp, ñu dox ci dajale seen i man-man ba ñëw tey indi ñu kees yu baax yoo xam ne ki ko defar tam mbokk la, liggéeykat la di sénégalais, defar kees yu rafet yu mucc ci ayib yoo xam ne sell na, te boo ci dugalee loo xam ne dañ koo seral tax du gaaw a tàng. Ñu bég ci loolu daal. Waaw, amoon na jafe-jafe yooyu ndax kees yu ci bari dafa yàqu woon ndax yàgg, yi ci des itam maanaam manqué woon na itam, ndax am na ci yoo xam ne ay nit dañuy ñëw jël ci seen néew yóbbu ko, duñu ko delloosi. Loolu daal nañu mu nekkoon jafe-jafe. Tey jii Yàlla dogal na suñu mbokk yi jàppale ñu ba mbir mi sotti ba alhamdulilah, ñuy sant bu baax.
Ñaari yoon nag la tawagum ci diwaan bu Kaolack nag, yenn ci bërëb bi daal di fees lool nag ba indone askan wi nag di ko daal di naqarlu, ndax nag doon na jafe-jafe boo xam ne yàgg nañ di ko jooytu talaata li nga xam ne moo di taw bi la ñu ca waroon a jël ay jéega te defuñ ko. Askan wi nag ñu nga koy jooytu te di ca sàkku saafara nu mu gën a gaawee lu jëm ci wàllum taw bi ci diwaan bu Kaolack ak Alioune Badara Diop.
Sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ, sonn nañ.
Coofak, Ndangaan, Ndargu Ndaw, Léona, Fass Cheikh Tidiane, Passoir, Casaville, Kasnack, Parcelles Assainies, gox yëpp bokk ci diwaan bu Kaolack Ndangaan. Jamono ñu toll nag ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yoo xamante ni moom fokk natt wees na ko. Leen nag waral lu ko ludul ndox mu bari mi nga xamante ni jot na wàcc ci dëkk Mboosu Kumba jigéen bili, jural na am mbënn moo xamante ni jéggi na dayo lool.
Gis ngeen bassin Coofak nit Coofak yàqu na. Xoolal lii, bassin Coofak bi la. Xoolal nit ñi suñ taxaw seen buntu kër yi fajar gi. Gis nga ko, xale yi ñu ngi jàppoo maire yi di yóbbu, jàppale leen ñu. Gis ngeen fii ni mu mel.
Ñenn ci askan bi nag jàpp nag ab càggante la jëmaleel ci kilifa yi nga xamante ni nekk fii ci doon bi li rax ci dool nag di ñaan wàllu.
Comme ni ma leen ko waxee, affaire bee ngi nii. Léegi nag fii moom musul taxaw. Waaw, fii musul taxaw, ndox mi musul taxaw fii. Gis ngeen li nekk sama profondeur bi na le mooy yoonu jumaa ji, jumaa yi Njóobeen yi. Waaw, muy nii, gis ngeen ko nii. Léegi nag xool leen tey mi ngi nii, dafa envahir fépp, dafa envahir fépp. Waaw, studio bi ngi nii, moo nekkaat na le profondeur bi mooy mbedd studio bi, mbedd terrain IPRES bi.
Parcelles Assainies nag jamono toll moom dugg fa mu des na jàpp na sax Safa ak Marwa la ginnaaw nag ñaari taw yoo xam ne jot na ko taw. Ibrahima Lira Seck moom leen nag bokk ci collectif pour la défense des intérêts de Parcelles Assainies.
Voilà, parcelle déjà moom fees na, fees na dell. Bassin baa ngi nii, je suis devant le bassin. Bassin bii nag lañ bëggoon ñu wàqil ñu, waaye mujjuñ ko def. Bassin bi pratiquement dafa suulu, te bassin bi moo doon recueillir ndox mi, ndox mi doon am fii yëpp. Voilà, si bassin bi la doon tuuru. Donc ñuy alerter waat parce que lii lañ doon ragal, moo tax ñuy jóg chaque année di waajal nawet, mais di alerter pour ñu dimbale ñu si. Voilà, di wax ak ñëpp ñi nga xamante ne nii ay acteurs la te lii soxal leen, surtout le ministre de l'eau et de l'assainissement, di ko woowaat pour mu voilà saafaral ñu lii quoi.
Xar kanamu dëkk Mbossi Kumba jigéen bi li soppeeku jamono juñ toll nag ci waxtu mi nga xamante ni nag ñaari taw dong ñoo wàcc gum si suñu dëkk bi li. Jamono toll nag moom askan bi dañu sëngeem lool. Leen nag waral lu ko lu dul ndox mu bari mi nga xamante ni nemmeeku nañ ko seen diwaan yi lii dem nag sax bay dugg ci li nga xam mooy seen néeg yi. Lii nag ñu ci interpellé ki nga xamante ni moo di maire bu Kaolack di Serigne Mboup, wante tamit di addu ak ñi nga xam ñoo yor gouvernement gu bees gi li doore ko kii di njiitu réew mi li di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Elimane jëwriñ jë Ousmane Sonko ngir kat ñëw wàllu leen balaa nag lambay di gën a ñaaw.
Ñu desandi nag ci wàllum mbënn mi, askan bu Medina Mbaba nag génnoon di ñaxtu nag ci lu jëm ci wàllum mbënn moomu léegi nga xamante ne bii bañ ko tàmbalee jooy ba léegi gisaguñ ca saafara. Moussa Seydi nag moo di responsable jeunesse bu Medina Mbaba nag la muy sàkk mooy ñu wàqil leen seen canal bi, ndax daal sonn nañ ca lool, ndax nag canal bu fatt mën naa jur lu jëm nag ci mbënn moomu lee. Kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Caterpillar bi lañ soxla mu ñëw wàqil ñu fii, wàqi canal gu mag gi bu ñu indil ay nit, may ñu fi ay sëkk yi nga xam ne ni daf ñuy permettre ñu bu Yàlla ji tawee ba pare ñu am fu ñu war a mën a jaar pour dem. Lii daal moo ñu métti te bëggoon nañ tamit nga taxaw si bu baax a baax. Mbuub jaarul fii, gis nañ ko. Loolu bi ma ko gisee damaa mer. Bi ma gisee ministre bi ñëw fii nii, sëriñ bu yóbbu ko yenn quartier yi, seetaan naa ko, yóbbu ko yenn quartier yi nga xam ne ni xaw ma stade la ko yóbbu, xaw ma stade yi ñuy waaj a defar, xaw ma lan ak lan, yóbbu ko foofu. Loolu soxla wuñ ko. Liñ soxla moom mooy koñ yi dañoo dugal passoire dafa métti, dugal Jeleñ dafa métti, dugal Ndangaan dafa métti, dugal Medina Mbaba dafa métti, dugal Saara dafa métti. Koñ yooyu ñoo mérité ñu defar leen, mais pas ñu nekk fii nii di Ñu yóbbu ay terrain, soxlawuñ loolu. Suñu benn problème la ñu am mooy canal gi. Boo ñu liggéeyee canal gi, ñun baax na, c'est bon, parce que canal gi rek moo ñu sonal ak sëkkal ñu suñuy koñ. Merci beaucoup. Loolu jamono ji mu fi amoon, jamonoy Mariama Sarr la. Jamono jooju noonu jamonoy Mariama Sarr la, parce que ña fa nekkoon di liggéey sax gisatuñ ci kenn. Léegi waa UCG ñoo ñëw di wax, te waa UCG xam ngeen leen, liggéey noobu la ñuy liggéey. Fi ñu taxaw la ñuy taxaw yóotu seeni rato. Liggéey boobu taxul ñu naan liggéey. Waa Mariama Sarr yi ñoo fi doon nekk, doon dugg ci biir canal gi, doon wàqi carrément, di wàqi affaire yi di génn. Suñ paree oto bi ñëw jël si ko. Mais ren dañoo sonn trop trop trop, parce que gisuñ dara. Premier taw koñ bi yëpp mel nii. Lii dafa ñaaw quoi. Néeg yëpp sol ndox, koñ amul fu solu ndox. Koñ bi sonn nañ, damm nañ, taay nañ.
Aïssata Si dëkk ca Medina Mbaba, la muy jooytu moom mooy kilifa yi jàppale leen nag si seen jafe-jafe boobule, te lépp loo xamante ne bii wàllum politique la, ñoom bëggatuñu ca dara. Benn saafara nañu bëgg mooy daal ñu indi leen jeexantal ci jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy dund foofulee ca diwaan bu Medina Mbaba. Kaddu Aïssata Si ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Suñ doom yaa ngi nii, mënuñoo dem fenn. Yaa ngi dégg, mënuñoo dem école. Ñii ñu ngi def BFEM ba tey tëjaguñu. Dañuy xuus wala bu tawee ñu fomm toog. Loolu nag mooy suñu métit. Képp ku ñu si mën a dimbale, ñu ngi toog di la xaar, di la déglu. Fii mooy Médina Mbaba, koñ bii, pour ngeen xamee ko noonu. Heure bu ne dañuy inondé. Jigéenu wéri di guddi buy taw ñu war a am doom, seen néegi la ñuy accoucher. Amuñu lu leen yóbbu, amuñu oto, amuñu tali, amuñu dara. Billaay wallaay, koñ baa ngi nii nag, kenn du leen ko nettal. Loolu daal mooy suñu métit. Léegi nag suñ politique yi léegi bëggatuñu mbubu ndax rafleetuñu. Sonn nañ ci xartu mi, sonn nañ ci tiseet yi, sonn nañ ci kabi. Li ñu bëgg mooy ku ñu sëqal koñ bi fii. Waaw, dañoo sonn, ñun ñoo sonn si jëmmi boppam. Waaw.
Ban pont moo dagg?
Pont baa ngi nii dagg, mu ngi nii, ara Jakarta moo fi ne, étage bii ngeen di seen. Pont mu ngi ci ginnaawam. Pont fii amul pont, canal bii amul pont. Te buñ ñëwee ñoom dañuy ñëw ba foofu. Maire biñ fi fal barki démb ñëw na fi ñetti yoon. Bi mu ñëwee yóbbu nañ ko ci pont bi, gis na pont bi. Keroog dem naa, am na ay nitam fii, may leen pont bi dafa dagg. Booba tey gisuñ leen, dégguñ leen. Te wóorut parce que suñ doom yi ñoo yor ay vélo taxaw foofu, mun nañoo taal aw foofu puccax ci biir. Te canal bee ku ci dugg dee. Bii sax moom mun nga dugg génn, mais bee ku ci dugg dee. Loolu nag lañ sonn ñun. Loolu daal mooy suñ feebar. Politique tuñu na xaalis wala ay xartum wala ay mbasin, dañoo sonn, am nañ yëre. Suñ jëkkër yaa ngi jox ceeb, di ñu jox diw. Politicien bu ne ñëw nga fi, te yow buñ la falee duñ la gisati. Ñun dañ ñoo yab, ñun moom dañ ñoo yab, moom dañ ñoo yab.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yi si tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Bu ñu dégloo askan wi nag, faw ñu déglu yi tamit nag kàddu kilifay mairie bi nag àddu nañ ci lu jëm ci wàllu mbënn moomule. Mbaye Dieng mi nga xam ne nag moo di vice président commission assainissement bu mairie bu Kaolack, mu ngay àddu nag ci liggéey bi nga xamante ne bi ñoom mairie bi sumboon nañu ko ni ngi ni daaw nag ci lu jëm ci wàllu mbënn moomule, waaye ren jile liggéey boobule dafa daal di tàggat témbe ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Vraiment ñun jour bi ñu falee ñi nga xam ne ni ñun ñoo war a doxal commission bi, wax dëgg yàlla lépp lu ñu waroon a def ñun def nañ ko, puisque wax dëgg yàlla li ñu njëkk a def mooy defoon nañ état des lieux dans tous les quartiers de Kaolack. Benn quartier bu si nekk dem nañ fa ak suñuy moyen bopp. Benn bu si nekk bi ñu fa demee tam fexe nañ ba gis la chef de quartier ak yenn responsable yi dëkk si quartier yi. Vraiment ñu wax ñi li nga xam ni comme ça moom moo xew ci seen quartier yi. Wax dëgg yàlla boobu tamit bi ñu ko waxee tamit, wax dëgg yàlla jëloon nañ ko en compte, parce que ñii dañoo ñëw ñu ne ñoom li ñu si bëggoon, dañoo bëggoon comme ça ku leen cureel. Ñii bi ñu ñëwee dañoo wax ni dañoo bëggoon ay genre tranchées yu ñu leen di defar, yoo xam ne dañ leen utal benn tractopelle mu defal leen ay tranchées pour bu ndox bi ñëwee dem. Ñi si des dañoo waxoon dañoo bëgg pour ku leen sax rembleel. Waaw, loolu lépp bi mu amee nag, wax dëgg yàlla am na réunion boo xam ne def nañ ko, mu nekk suñ benn réunion commission. Wax dëgg yàlla sax le rapporteur bi nga xam ni moo fa nekkoon, ñu koy wooyee monsieur Sow, loolu lépp yaakaar naa tënk nañ ko ba teg ko sax si taabalu maire. Mais vraiment ñun wax dëgg yàlla comme ça loolu moo nekkoon suñu wàll si Kaolack, te wax dëgg yàlla def nañ ko. Mais biñ ko defee daaw it, maanaam sax la maire exécuté wu ko. Biñ ko defee ren it, ah wax dëgg yàlla sax la même chose. Moo tax ren buñ ñëwee sax ba nawet bi mel nii, wax dëgg yàlla comme ça mënuñoo bett, parce que am na liggéey boo xam ne su fekkoon ne tey jii sax maanaam la maire defoon na ko tey dans les quartiers, tey nii moom sax nawet bi demee xaj na tey jii sax du ko demee. Mais nag wax dëgg yàlla defu ko. Non, rapport bi dañ ko bind puisque dañoo def suñu réunion commission, biñ paree ñu defaat suñu réunion intercommission. Li nga xam ne nii moom lañ gis ci terrain bi yëpp ñu def ko rapport, jox ko suñu sax rapporteur, mu daal koy bind jébbal leen ko. Loolu nag bu fekkoon ne tey jii la maire maanaam réalisé woon na loolu tey maanaam ci biir quartier yi, maanaam ni nga xam ne nii tey jii comme ça Kaolack tey jii sax noonu la mel, maanaam am na nu muy demee sax du mel noonu daal. Waaw, mais li ñuy sàkku comme ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk la commission assainissement de Kaolack, nga xam ne ñun ñooy dem ci quartier yi, waa quartier yi dañuy wax seen soxla ak li nga xam ne ñoom maanaam loolu lañ bëgg. Heure buñ ko indeetee bindee suñu rappel jox ko maire bi, dañoo bëggoon sax la maire comme ça di ko exécuter, puisque tey bu fekkoon ne tey defoon na ko, maanaam sax yaakaar naa tey jii ni nga xam ne comme ça noonu la quartier yàqoo du ko yàqoo.
Ci wéyalu kàddu Mbaye Dieng nag, mu nga cay xamle ne gëstu yi nga xamante ne bii defoon nañ ko ci quartier yëpp, laaj it askan wi ñu daal di leen di wax nag seen jafe-jafe lépp daal dañ koo daal di xaatim ci ab rapport, jébbal ko nag ki nga xamante ne bii moo di maire bu Kaolack. Gannaaw bañ ko jébbalee nag, ñu nga toogoon di ko xaar waaye dara tukkee gu ca. Wéyalu kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, puisque boo xoolee sax la preuve mooy moom avant muy nekk maire, yaakaar naa demoon na Ndangaan, te jour ba mu fa demee yóbbu woon na fa benn maanaam tractopelle bi mu fa yóbbu woon, yaakaar naa defaloon na leen ay sax tranchée. Mais année boobu sax li ndox mi bëri bëri yëpp, yaakaar naa waa moom sax Daaru Salaam Ndangaan amuñ sax benn jafe-jafe ndox. Waaw, kon loolu nag bu fekkoon comme ça defoon na ko dans tous les quartiers de Kaolack, kon yaakaar naa tey jii lii affaire bi toll tey sax du demee noonu. Mais rapport bi kay li ma la wax rek, comme ça li nga xam ne moom lañ gis ci quartier yi, puisque ñun dañoo recenser les 46 quartiers de Kaolack, après ñu def ko par zone, benn bu si nekk ñu am ay nit ñu fa yabal. Biñ demee ñu waxtaan ak ñoom, ñoom ñu wax leen seeni doléance. Biñ ñëwee ñii biñ leen laajee, dañ ne ñoom dañoo bëggoon ay tranchées lañ bëggoon, maanaam ñu comme ça dañoo bëggoon pour ñu xottil leen yoon bi. Ñii sax biñ demee dañ ñoo wax ne ay genre gradeur lañ bëgg, su ko defee pour mu mun leen niveler mbedd yi, comme ça mun leen a génne yenn genre nid de poule yi nga xam ne nii comme ça ñoom ñoo nekk si mbedd mi, ak tam yenn genre sëkk yu maase wut yi. Yooyu yëpp wax dëgg yàlla bi ñu ko évacuer nag, moom lañ def suñu sa rapport, daal koy tënk, ñu jox ko suñu sa rapporteur, mu jox ko maire, puisque loolu moom def nañ ko daaw maanaam ak ren. Waaye wax dëgg yàlla amul moom sax lenn loo xam ne nii ma wax dëgg yàlla maanaam sax maire bi exécuté na ko moom. Te ma yaakaar ni nag sax maire yi, yaakaar naa affaire commission la. Mairie bu la gën a dox si biir réew mi rek moo nekk mairie bi la gën commission, waaye mairie boo gis maanaam ay commission baaxul rek comme ça du dox.
Kon inondation bi ren dina gën a yokku buñ la déggee.
Ah waaw, dina gën a yokku kay, puisque tey jii wax dëgg yàlla moom sax mi ngi doon jéem a sonn si yenn canal yi, waaye tamit wax dëgg yàlla boo defaree yenn canal yu mag yi te defaroo koñ yi tamit, loolu maanaam tam échec lay doon rek. Waaw, puisque boo defaree canal yi tam il faut da nga war a defar yenn quartier yi bañ am yoonu ndox buñ mën a génnee, comme ça mun a jaar si canal bu mag bi pour mën a dem.
Quartier la concerné?
Mais man kay loolu mën naa wax ni c'est tous les quartiers de Kaolack rek laa la mën a wax. Waaw, fu mel ni Saam tey jii boo fa demee gis nga ni mu demee noonu. Tey fu mel ni Tabangoy de la même chose. Ah wax dëgg yàlla boo demee fu mel ni Fass Cheikh Tidiane, tey boo demee fu mel ni Medina Mbaba, tey daal mën naa wax ni tous les quartiers de Kaolack rek am nañ problème. Te ñun wax dëgg yàlla demoon nañ si quartier yëpp moom wax dëgg yàlla ba defoon suñu état des lieux.
Ñu dem nag ci wàllum mbay mi, ndaje la ñu amaloon nag mu di ab dialogue ci lu jëm nag ci wàllum assurance ci baykat yi nag, ana na ñuy def ba daal di aaru ba amum seen assurance ba lépp loo xamante ne bii dugg nañu ci ñu mun cee nag génnee ak yaram bu dal ak itamit nag xel mu dal. Ki nga xam ne moo di Omar Cissé Sow nag mooy directeur technique et commercial nag campagne nationale assurance agricole boobule, àdduna ci seenu ndaje baaka solo ga mu am ci micro Arona Niang.
Dañ fi dajaloo doon liggéey ci wàllum dialogue boo xam ne dañ koo jagleel wàllum assurance muy kaaraange mbay. Dialogue boobu nag biñ koy waxtaanee def nañ fi ay présentation yu am njariñ, présentation yoo xam ne wane na ni état bi jumtukaay bu baax la teg muy assurance agricole ngir mu aar baykat sàmmkat ci jafe-jafe yi nga xam ne day gàllankoor seen activité. Waaye gis nañ ne assurance boobu bu mu amee ba tey ci 2012 ba 2023 ñu ngi jógee ci 5000 baykat yoo xam ne ñu ngi leen di assurer ba daanaka lu jege 1 million ci ay baykat ak sàmmkat yoo xam ne am nañ accès ci assurance boobu. Waaye loolu ay résultats yu baax la, waaye gis nañ ni résultats yooyu boo ko méngaleeg li nga xam ne mooy potentiel bi nga xam ne moo nekk ci réew mi muy ñu yëngatu ci mbay ak càmm, dañuy gis ne résultats yooyu ñu ngi ci taux de pénétration boo xam ne dafa faible, toll juste ci 22%. Loolu nag li ko waral mooy assurance dafa nekk jumtukaay boo xam ne nit ñi dañ ko xamul, nit ñi dañ ko wóoluwul. Donc loolu mooy première jafe-jafe bi nga xam ne am nañ ko. Beneen jafe-jafe bi mooy lépp loo xamante ni dafay nekk communication wala sensibilisation de masse, dañoo gis ne jafe-jafe bu am solo la. Waaye waxtaan bi wane na ni loolu faaw ñu dooleel ko, ñoŋal ko ngir que résultat yi ak information communication yi mun a dem ñu wasaare ko ci réew mi yëpp. Donc gis nañ ni loolu daal buñ ci taxawee jàppale tamit kuréel gii nga xam ne mooy assurance agricole, ndax nguur gi day subventionné mbay moomu, waaye subvention boobu yenn saay dañ siy yéex a jot. Loolu tax na bu ko nguur gi taxawee saafara ko, dina tax assurance bi gën a jëm ca kanam, population bi gën ko xam ngir mu nekk njariñu baykat ak sàmmkat ci réew mi.
Ñu desandi ci wàllum mbay mi, mouvement Agri pour une commune active et solidarité nag amooloon nañu pa ndaje ci diwaan bu Kaolack nag, lépp ngir mën a suqali wàllu mbay mi, gën koo mën a yëkkati ba gàncax gi nga xamante ne bii mu ngi si suñu suuf ñu mun ko di jëfandikoo. Ibrahima Diouf nag moo nekk président mouvement boobule, àdduna nag ci wàllu mbay mi ak itam nag lu jëm ci mbënn mi ci diwaan bu Kaolack ci micro Alfayda.
Waaw, mais ndaw ñi, lu ñu leen di wax rek mooy ñu dellu si liggéey suuf si, liggéey suuf si, parce que suuf du fenn, li nga koy jox moom lay jox. Te su ma nee ñu dellu si, nekkul xëy na naka maam yi doon defee, mais tey ñu mun a liggéey suuf si d'une manière industrielle bi nga xamante ne tey pouvoir public yi war na leen accompagner pour que depuis la transformation, depuis les premières matières premières ba produit fini bi, ndaw ñi mun ci gis seen bopp. Jàpp naa ne tey le train, le moteur du développement de ce pays là, bu ñu bëggee réew mi jëm kanam, mooy il faut ñu dellu si mbéy bi. Te ñiy dellu si mbéy mënul nekk ñeneen ñu dul ndaw ñi. Donc leen ñu encourager fortement ñu ñëw jàpp seen liggéeyu suuf si. Non, Kaolack damay naan pouvoir public yëpp, mooy conseil départemental, mooy conseil municipal, mais au-delà tous les acteurs de Kaolack war nañ travailler ci assainissement. Je pense que mooy la solution pour toutes les grandes villes du pays, en l'occurrence Kaolack. Kaolack tey war nañ travailler assainissement, une prise en charge globale de l'assainissement bi nga xamante ne taw bi mënuñ ko tere mu ñëw, mais bu yegsee bañ fi yàq trop, bañ fi def dégâts trop. Je pense que le conseil départemental, dans le volet assainissement, ci su commission boobu dina ci travailler en relation avec véritablement le conseil municipal, parce que man tey li ma gëm mooy élus locaux yëpp ñoo bokk sas, élus locaux yëpp ñoo bokk liggéey. Xëy na c'est pour des soucis d'organisation la ñuy jël conseil départemental lii, conseil municipal lii, mais dañu war a lëkkaloo la main dans la main, travailler pour que Kaolack am assainissement bu baax nga xamante mbënn bi doot fa nekkati problème et les eaux aussi seront prises en charge correctement.
Ñu desandi ba léegi rek ci wàllum mbay mi, docteur Mabouba Diagne nag moom mu ngay àddu ci lu jëm nag ci wàllum jàppale gi nga xam ne war nañ ko mën a jàppale ndaw ñi, lépp nag tegu ci wàllum mbay mi, ndax mu doon mbir moo xamante ne buñ ko suqalee dina mën a amal solo réew mi, waaye rawatina ndaw ñi ak jigéen ñi dinañ ca mën a gis seenu bopp, lépp rek nag tegu ci wàllum mbay mi ak nag lu jëm ci li nga xamante ne bii moo di jumtukaay yañ cey jëfandikoo, lépp di bàyyeekoo suñu loxo. Kàddoom ñu teewlu ko ci micro Arona Niang.
Bëgg nañoo créer aussi ay centre de service agricole, centre de mécanisation. Tey jii bëgg nañu, li ñuy mébét mooy fépp fu baykat nekk ñu créer fa commune bu mu nekk sur les 557 communes du Sénégal, ñu créer fa ay coopérative agricole yoo xam ne nii da nga naan allo tracteur, allo tracteur ñëw. Soo bëggee ñu sa système d'irrigation su paanee, ñu former ay xale yi, ñoom ñoo la koy san saytul. Ñu xale yi aussi, ñaari ministères yi collaborer ak groupement de jeunes yi ba nga xam ne nii ñu digitaliser agriculture bi. Fépp fu baykat nekk, coordonnées GPS ya nga fa nekk, étude de sol bi def nañ ko, lañ fa war a bay xam nañ ko, ku ko fay bay xam nañ ko. Nga xam ne ministère de la jeunesse ak ministère agriculture dana mën a lëkkaloog yeneen ministères yi nga xam ne mooy ministère de commerce pour ñu mën a def planification. Kenn mënta wax mbay te waxoo santé des sols. Aujourd'hui ministère de la jeunesse ak ministère de l' agriculture bëgg nañu def partenariat pour xale yi jàppale ñu def benn campagne nationale de phosphatage pour ñu mën a dundalaat suuf si. Tey jii soo xoolee dans les 557 communes du Sénégal, amul benn commune bi nga xam ne nii déchets municipaux yi ñoo ngi leen di valoriser. Bëgg nañoo lancer benn campagne boo xam ne nii moom mooy permettre 557 communes yi ñu mën a valoriser seen déchets yi, composter ko ba dem ba suñu mébét mooy ñu dem bay am ay usine engrais organominéral nga xam ne dafay nekk benn économie circulaire. Campagne bi nga xam ne nii nag suñu ñaari ministères yi ñoo ngi koy def, bëgg nañ ci aussi xale yi jàppale ñu ba nga xam ne reboiser Sénégal. Soo demee dëkk tubaab yi, da ngay romb ci autoroute yi mu vert, nga romb ci dëkk yi mu vert, nga romb ci capitale yi mu vert, nga dem ci àll bi mu vert. Bëgg nañu lancer benn campagne un citoyen un arbre. Vous imaginez, Sénégal dafa am 18 millions de personnes. Imaginez chaque année benn nit bu nekk jëmbatoon benn garab, suñ ko defoon 2 at, 2 at ba 3 at, dinañ gis ne dëkk bi dina naat. Te plus ngay am garab yu bëri, plus taw bi di gën a ñëw. Donc loolu yëpp dafay tax suñu dëkk bi gën a développé. Jeune diaspora bi aussi, tey jii partenariat bu ñuy def ak initiative bu ñu def pour utal xale yi fu ñu bayee, utal lu ñu dundee pour importation alimentation bi wàññeeku, boole nañ ci aussi jeune ci diaspora bi. Jigéen ñi aussi bàyyiwuñu leen. Sénégal kenn mënut a wax développement te boole woo ci jigéen ñi. Donc si suñu partenariat bi dinañ ci boole benn dimension genre boo xam ne nii moo xam jigéen ñi nekk ci ñaay bi la, moo xam jigéen ñi nekk dans le monde rural, ñoom ñëpp bëgg nañu leen si jàppale.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar bi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem nag ci lu jëm ci wàllum wér gi yaram. Kuréel gi nag di Sine Univers Santé nag faral di amal li nga xamante ne bi moo di ab yëngatu ngir nag jàppale dëkk yeeg dëkkaat yi nga xam ne ñoo féetee ci Sine Saalum, ci nag askan wa fa daal di dëkkee ci lu jëm ci wàllum wér gi yaram, ak itamit nag di leen koy saytu waaye di leen ñaax ci nan nañuy sàmmee seen wér gi yaram. Demba Gueye nag moom moo nekk président Sine Univers Santé Nag àdduna ci seenub liggéey bu am solo boobu léegi nga xam ne ñu ngi koy amal, ñu teewlu ko daal di dellusiwaat.
Activité bi ñu ngi ko commencé en 2004, boobaak léegi ñu ngi koy def di sillonner la région du Sine Saloum, Fatick ak Kaolack. At mu jot dañuy jël lu mat cinq villages, six, sept, ça dépend, dem apporter leen suñu ndimbal ci wàllu wér-gu-yaram. Donc association la boo xam ne dafa regrouper des médecins, agents de santé laay mun a wax sax, parce que am na ay infirmiers, am na ay pharmaciens, am na ay dentistes, am na ay sages-femmes et les différentes spécialités. Donc li ñu si jublu rek mooy at mu jot ñu ñëw andi suñu ndimbal ci population bi. Jël équipe bu 40 personnes andi leen, andi ay médicaments, consulter leen, jox leen ci médicaments yi gratuitement, mais aussi di leen di ñaax ci seen wàllu yaram ci ay sensibilisation. Tey nag ñu ngi ñëw fii Ngothie ànd seeg suñu partenaire monsieur Ibrahima Diouf, qui est le président mouvement bu ñuy wax Makas, nekk fii si Ngothie. Ñu nag moom nag depuis 5 ans ñu ngi liggéey. At mu jot dina sillonné commune Dié bi yëpp ak village yu ko wër yëpp, jël ci ay village mën a apporter moom soutien am ci loolu. Loolu nag moo ñu lii ak moom depuis 5 ans. Wax dëgg fa yàlla, gis nañ tamit évolution, impact bu muy def ci population bi. Loolu aussi ñu souligner ko que ne bu journée yi amee, c'est grâce à lui ak tamit vision bu mu am, teel a jóg jël hôpital andi ko ci dëkk bi. Moom loolu la def, parce que tey jii su ma waxee ci wàllu spécialité yi fi ñëw, daanaka hôpital boo demee loolu nga fay fekk, te xëy na bu ñu leen bàyyi woon fii duñ mën a yegg foofu. Donc ci logique boobu moom ci la nekk. Ñun tamit vraiment ñu ànd seeg moom di koy accompagner depuis 5 ans, te gis nañ ne population bi ñoom adhéré nañ ci vraiment démarche boobu bu mu am. Te démb ñu ngi woon Dieu, def nañ fa 446 patients. Tey aussi, malgré gis nañ ne affluence bi amoon na ci suba, malgré taw na, nit ñi ñu ngi doon ñëw quand même, mais loolu aussi teewul liggéey bi ñu def ko ni mu ko war a defee. Non, à mi journée mun nañ ne yegg nañ 300.
Ñu desandi ba léegi rek nag jëmandi ci wàllum sax wér-gi-yaram googule, ndax nag ni ngi démb ca rond-point Mbutu Sow nag benn waay waroon ci Jakarta moo daw daal ba mu yàgg mu daal di miir. Ba mu miiree nag ba mu daanoo ba askan wa ñëwee nag di ko jàppale la ñu daal di fekk mu faatu ci saasi. Mu nekk mbir moo xamante ne bii mbir mu doy waar la. Ki nga xam ne moo di Ramatulaay Ndoy nag doon koo xamante ne bii fekkee na mbir ma, indi na ci ay seede ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ah, métti ñu lool, ñun dañoo tiit sax, ndax dafa dawal Jakarta ba mu yàgg rek mu gaare ko. Bi mu ko gaare mu ne day miir, ñu daw di koy may ndox mu jaaxaan. Man dam xale yu góor sotti leen ko ndox, nga ne dee buñ ko sotti ndox, nañ ko may ndox mu naan, ndox mi na jaar si biir bi moo gën muy jaar si kaw yaram, mun naa xëm. Man dama ñëw tiim ko di koy may ndox rek, ma sotti ndox mi, mu daal di génneewaat ndox mi. Après mu daal di aj bët yi, daal di nooyiwaat. Ma ne kii pare na. Noonu la demee, defee mu nenn nag yàllaa ko bëgg nag.
Lu mu leen dénk? Daal lii yéen la ko dénkoon?
Déedéet, moom ñun ñoo simi dàllam yi, ñoo simi kaskam bi yëpp, ñoo ko defal. Moom jotul def dara, damay miir rek la ñu wax, waxul lu leneen.
Nu mu jógee woon?
Fii nii la jógee, Jakarta fii la ko gaare woon, Jakarta baa nga ne.
Xamoo leen turam ak lu mu sol ak yooyu?
Xamuñu ko de, xamuñu ko. Mu nga ne tëdd moom kay, boo bëggee xool li mu sol nga xool ko fee, nga ko xaalaat ko.
Yéen a ko jox sàng kaala gi dimbale.
Waaw, sama kaala laa ko sàngee. Waaw, ndax loolu la ñuy.
Mais nu ngeen ko gisee bi muy ñëw di leen wax loolu?
Ñun gisuñ ko, dañoo jékki-jékki dégg mu naan mi ngi miir rek ak Jakarta bi. Ñun paa bi daal moo ko gis, waaye ñun gisuñ ko.
Alors ngeen am yërmande jàppale ko ci loolu.
Ah, nu ñuy def, jullit bu ne jullit la, te ku nekk sa doomam ci àll, boo gisee lu ni mel dañ cee war a def sa fulla ak sa fayda, waaye waroo koo taxaw di koy seetaan. Boobu ba léegi nag ñu ngi garder Jakarta bi ba police ak sapeur ñëw, ñu doog a wàccee Jakarta bi noonu. Waaw, noonu la demee.
Moom ak kan a yéegoon ci vélo bi?
Moom kenn kase, àndut ak kenn.
Mag la, xale la, waxambaane?
Grand la daal, grand la.
Léegi sapeur yi ñëw leen, est-ce que yàgg na fi moom?
Yàgg na fi kay, ëpp na fi une heure de temps, waaw.
Une heure de temps.
Ëpp na ko fi, ndax ñun oote nañ ba sonn, mu ngi nii. Depuis bañ commencé oote fekk dañoo jaaxle sax ba pare ñuy doog a tàmbalee oote, waaye buñ jaaxle wutoon duñu oote ba xam. Gis nga nii heure baa ngi nii, gis nga heure bi lañ njëkk a jot ki ñuy oo.
14h58.
Waaw, si lañ jot ki ñuy oo. Biñ ko oowee kooku dañ koo xam, loolu moo tax ñu oo ko. Oote nañ sapeur ba sonn, sapeur mënut a ñëw. Sama xel daal di xalaat daal ne sama doom bi war naa xam numéro, ma oo ko far kii tam xam na numéro, loolu moo tax ñu oo ko, ndax dañ daan ñëw fii di waxtaan ak ñun di dem comme ça, romb romb bi nii rek moo tax ñu xamante sapeur boobu.
Naka ngeen ko dundee ci seen xol gis mbir mi?
Ah, métti rek, sama fit bi de, sama xol bi xaw ma naka laa ko mën a waxee. Sama fii daal dafa mel ni fii la xol bi nekkoon di pox poxi ba mu nekk ma arrêté. Ku gis doomi jàmbur te xam ne sa doomam ci àll bi xamoo lu mu nekkee, day metti kay, du yomb, ndax jigéen bu ne jigéen la, ku jur doom ku ne boo gisee doomi jàmbur di mel yenn melokaan yi, il faut mu metti la, du la yomb, wóor na yàlla.
Bu leen ngeen gis nii de xanaa.
Déedéet, comme nii mu def nii, waaw, waaye ku dee moom gis naa ko sama papa, gis naa ko sama yaay, waaw. Ba ma ko gisee ba muy nooyi dernier nooyam nag, maa ngi jàkkaarloog moom, wax dëgg yàlla, ma ne kii noppalu na.
Jërëjëf. Lu mu mujj a wax?
Waxul dara, ba may miir rek la mujjee wax, waxul leneen. Xamuñ ci moom dara, ñu ngi koy doog a gis tey lañ ko gis, mosuñ koo gis benn yoon, ñu ngi koy doog a gis tey jii.
Yàlla na ko yàlla xaree àjjana te Fal suuf si kawam. Ñu dem nag ca diwaan bu Ziguinchor nag, lu jëm ci li nga xam ne moo di wàllum bac, yokkute nag moo ca daal di am, ndax nag gis nañ ñi nga xamante ne bi ñoo di ndongo ya, jàmbaarte bu mot sëkk daal la ñu wane ca examen yooyu lee, ba tax nag la fa daal di tukkee mën nañu daal lépp yemb moom nañ ca daal di nemmeeku. Cheikh Faye nag moo nekk IA bu Ziguinchor, àdduna ci micro Mouhamed Sagna.
Biñ xaymaa résultat yi suñ xale yi jot a am ci premier tour bi, am nañ résultat boo xamante ne baax na pour ñun, parce que am nañ ci yokkute, parce que naka ni daaw ñu ngi woon ci 14,33, maanaam 100 ndongo yoo jël 14 yu toftal ñett ñoo amoon premier tour. Ren 100 ndongo yoo jël 14 yu toftal juróom ñoo am, donc am nañ ci yokkute. Mais liñ ci gën a téye ci résultat yi mooy yokkute ci au plan qualitatif, parce que gis nañ ne ñi am mention ren ñoo ëpp fuuf ñi am mention daaw. Ni ki ni daaw amoon nañ 168 mention, muy 100 mention ak 68. Ren ñu ngi ci 254. Di wone rek ne ci côté qualité njàng bi ak njàngale bi, région bi mu ngi ciy def ay jéego yu am solo, muy yokkute bu am solo ci lu war a mat 86 ci ay mention. Mais bi ci ëpp solo nag moo di ne ren dañ am ay mention très bien, mention très bien boo xamante ne kenn ki ab xale bu jigéen moo ko am, di fësal rek vraiment dooleel bi ñuy dooleel njàngum jigéen fii ci Ziguinchor. Mais itam lii bett ñu, parce que ci région bi dañu am un dispositif qualité boo xamante ne dañu am ay classe pilote yoo xamante ne dañu bëgg a jox chance xale yi nga xamante ne ñoo gën a ràññeetlu ci ñoo am performance yu gën, ñu koy wax ay classe pilote. Te gis nañ ne loolu mu ngi commencé joxe ay résultats, parce que même soo demee fii Bignona aussi, ñoom it seen classe pilote yi 100% dañu am ak ay mentions yu bëri, ay mentions bien ak ay mentions assez bien.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem nag ci wàllum yoon ak àtte. Ndaw ñi nag di woy di gën di bëri nag li ñuy taxaw ci kanamu yoon, li ñu leen di faral nag di leen toppee di wàllum sàcc, mu di nag këf alalub jàmbur wala yoot sax ba jël alalub jàmbur. Ni ngi démb yi tamit nag ca àtte ba nga xamante ne bi ñu ko doon amal ca audience TGI bu Kaolack nag, dossier yi ñu fa àtte wàllum sàcc ci ndaw ñi itam nag gis nañu ne fës na fa lool. Yaatalu pa àtte ba ci chronique judiciaire ak Ndeye Fatou Cissé.
Ca tribunal bu grande instance bu Kaolack démb àllarba 10 fan ci weeru juillet bi ñu nekk, ca audience ba ñu jagleel nag wàllum flagrant délit, te xam ne renvoyé nañu ca ay dossiers yu sakkan ba audience bu 24 ak bu 30 fan ci weeru juillet ci ay motifs yu wuute. Bërëbu àtteekaay ba ca mujjanta ga saytu na ay dossiers yu toll ci 17 ñeel 19 nit. Kenn ka ab soxna la te ku dóor ba gaañ wu jëm waraloon tegam ci loxo yoon. Gannaaw ak àtteem démb, penub sursis di li ko mujjee féexal la, waaye pen boobee ko génne prison, bërëb bu àtteekaay bi mi ngi ko doon xamal ni nag avertissement la, 30,000 di li mu war a fay ni ndàmpaay soxna si nga xam ne kon moom la bokkal borom kër te ay jafe-jafe waraloon seenu pa taxawaay démb ci kanamu yoon. Ca 17 dossier yooyee nag la cay réalité des faits dina kon lii di sàcc di jël alalu jàmbur mi ngi wéy di doon ak activité gu yitte lool ay ndaw yu góor, moo xam ñu déggoo nekk ci moto Jakarta, ñaare sax duñ koy moom, këf téléphone jàmbur mbaa leneen, dogaale ni yeneen xeeti jëf ngir foqati alal ci borom. Ay ndaw kon 18 jàpp 20, mbaa sax ñu doon ay mineur ba waral seenub àtte ci beneen tribunal. Seenub lim di wéy di sakkan lool ci chiffre yi jëmmal àtte yi. Bu dee ni nag penub prison ferme nekk na li nga xam ne moom la leen seen yëngu-yëngu di jural, penub avertissement danay waral ba ñaare nag duñu yàgg ca kaso ba, donte ni sax ñu ca bari ñoom ay récidiviste la ñu leen di dippee, maanaam faaw ñu ñëwaat. Ca ndaw ya nga xam ne nag démb bërëbu àtteekaay ba càmbar na seeni mbir ngir ne kon dañoo sàcc, bokk na ci ab doomu Nigéria. Moom nag li ñu ko doon toppee mooy ne dafa defi ay pexe ba dugg ci ab jàkka, sàcc fa nag matériel boo xam ne ma nga jëmoon ca la ñu doon jëfandikoo ngir lii di sonorisation ba. Tuuma yenu ko doon toppee mu daal di koy nangu, 2 ati kaso yoo xam ne nag 3 weer ya la cay tëdd di pen bi nga xam ne moom la tribunal bi jëbal ci kawam. Booleeg nag aaye ko ne bu génnee prison tànkam bu mu ko tegati Sénégal dirub 2 at. Défaut de visite technique, assurance bañal way takk der ci kaw tali bi, ba ci sax ay accident yoo xam ne dañoo jur ay bakkan yu rot, bokk ci dossier yi nga xam ne nag démb ca audience TGI bu Kaolack boobee ci wàllum flagrant délit atteekat yi càmbar nañu ko. Mbirum fitna di violence ak li koy màndargaal di wéy di doon loo xam ne nag askan wi da koy dund saa su nekk, lu ca bari di xewee ci biir kër yi laata muy egg ca fa nga xam ne nag foofee lañu ne fa la mbaxana doone benn.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaar yi bitim réew ne des koy doore nag ca réew bu Algérie, wax ci li nga xam moo di waajtaay yi lii di élection présidentielle yi. Ci noonu nag waxtu bi ñu toll na nemmeeku nañu nag li nga xam moo di kujje gi lee nanguwuñ benn yoon ci commission bi nga xam teg nañ ko ngir kat ñu saytu li nga xam wàllum supervision ñeel li nga xam ne mooy élection présidentielle yi war am foofu ci réew bu Algérie. Jamono toll nag mën a jàpp nag loolu mooy débat bi nga xamante ni moo gën a fës foofu ci réew bu Algérie, ginnaaw nag waajtaay élection présidentielle yi nga xam jàpp nañu nekk nii waru sax bëri ay candidat ñu war a xëccoo li nga xam ne gouvernement bi. Waaye nag commission bu am solo boo xamante ni jot nañ ko taxawal nag ngir ka mu saytu li nga xamante ni moo ñeel lii di élection présidentielle yi. Wante jamono ju toll nag moom mën a jàpp ni lii di kuje gi d'accord ci benn yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Libéria, wax ci nga xam moo di njiitu réew ma nag di Joseph Boakai. Jamono ji nga xamante ne doon na li di njiitu réew ci bi nga xamante ne nag jot na nag presque li nga xam moo di serment am. Waxtu bi ñu toll nag bëgg-bëggam bokk na ci wàññi li nga xam moo di payooru ki nga xam moo di njiitu réew ma ci 100 boo jël nag 40 ya. Jàpp na ni nag war nañ ko mën a wàññi ngir kat tenir li nga xam moo di promesse yi nga xamante ni defoon na ko ci jamono ji nga xam mu doon laaj ci askan bi réew mi ngir ka gën a mën a wéyal liggéey bi nga xamante jàpp ne ni li nekk ci programme dina doon li nga xamante ni dina mën a suqali réew bu Libéria. Jamono toll nag mu des na jàpp ne nag xibaar bi ni mel jib na jóge ci ki nga xam moo di njiitu réew ma di Joseph Boakai.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Mali, wax ci ki nga xam moo fi nekkoon jëwriñ ji ñu dénk wàllum justice di Mohamed Ali Bathily. Jamono toll nag ginnaaw bi nga xam jot nañ ko teg loxo nag, jot nañ ko placé sous mandat de dépôt ginnaaw bi nga xam ñu ngi doon nag fësal yenn xibaar yoo xamante nag ñeel li nga xam moo di doxalinu junte bi nekk foofu ci réew bu Mali. Wante nag doon ŋàññi bu baax a baax doxaleen bi ni mel. Ci noonu nag jot nañ ko teg loxo nag si 20 fan ci weeru juin bi ñu génn. Wante jamono toll na mën a si jàpp nag placé nañ ko sous mandat de dépôt ginnaaw kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko teg ko si junte bi nga xam moo nekk foofu ci réew bu Mali.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaari bitim réew ci réew bu Nouvelle-Calédonie, ginnaaw nag fitna yu métti yi nga xamante jot nañ ko nemmeeku nag si ay bés ñu génn. Ne ngi di dem nag ci àllarba gile jot nañ fa faataat nag benn doomu aadama boo xamante ni ab góor la, ginnaaw nag ci yenn jàmmaar loo xam jot nañ ko amal nag ak way takk der yi nekk foofu ci réew bu Nouvelle-Calédonie. Donte sax nag ci ay fan ñu génn jot nañu nemmeeku lu toll nag 6 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci ay jàppante yu métti yoo xamante ni nag askan mi ngi doon def foofule. Wante nag jamono toll mu des na jàpp nag société civile bi nga xam ñu nekk foofu ca Nouvelle-Calédonie seen xel moom dalatul benn yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii la ñu yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay tey nuyu mbokki auditeurs yi, ñaari leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak AS Saloum bi nga xamante ni am na entraîneur bu yees, ki nga xamante ni nag moom mooy Saliou, nekkoon fi entraîneur bu Duc ak bu jamono bu Fatick, jóge ca Walidaan nag yegg si na ci AS Saloum nag seen entraîneur bu yees. Recrutement bi ni mel nag dafay dëggal ambition président bi Fallou Kébé, moom mooy champion national 1 bi nag daal di yéeg fi nga xamante ni moom mooy Ligue 2. Ñu desandi ci football ba léegi ak final Coupe du Sénégal, doore ko ci cadet yi. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy waa Génération Foot dañoo daan ñii di Kër Samba bu Kabatoki ba ñu demee ci teg dóor yi 4 bal ci 3 ci temps réglementaire yi nag ñaari équipe bi ku nekk benn bal nga dugal. Ñu déglu ki nga xamante ni moom mooy Assane Diop di coach Génération Foot ci micro Abdoulaye Diagne.
Waaw, non, dañu am benn groupe boo xamante ne ay xale lañu. Donc bii nii mooy seen première année ñuy jouer cadet quasiment. Donc c'est tout à fait normal parce que pour ñu jouer pendant 90 minutes sans bàyyi du yomb. Et puis gis nañ ni on a eu un début de match boo xamante ne dafa xawoon métti tuuti, mais après ak rectificatif yi ñu def, gis nañ ni xale yi ñëwaat nañu ci jeu bi. Donc même bu dee du teel nañu dugal, mais après vers la fin, par manque de concentration, xale yi, bon, c'est la première fois ñu jouer finale aussi, dañ leen di accompagner. Donc si benn erreur de placement ci la Kër Samba égalisé, mais on peut dire que vraiment pas démérité. Waaw, naturel ou pas, parce que je pense que naturel moo gën synthétique pour la santé des joueurs, pour protéger les joueurs. Loolu moom on n'en disconvient pas. Mais aussi terrain bi, li ñu ci déploré mooy dafa xat trop pour produire du jeu. Donc ay xale, je pense que bu ñu leen bëgg a tàmmal ñu yegg benn niveau bi, il faut que ñu leen di yóbbu teg leen ci cadre yoo xamante ne dinañ mën a exprimer wu normalement. Mais terrain bi moom, autorités yi war nañ ci bàyyi xel, dafa tuuti trop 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 trop. Waaw, kontaan naa trop, kontaan naa trop, parce que comme ni ma ko waxee sànq rek, Groupe bi groupe bu xale la, ay jeunes lañu, ñu ngi doog a jouer compétition bi. Donc bu ñu yegsee fii ci yoon bi, daje nañu ak ay équipes yoo xamante ni comme Teungueth FC, Darou Salam, Jolof Olympique Club. Donc bu ñu leen daanee ba yegg si fii, donc ndam rek la mën a nekk quoi.
Dafa noppi rek kooku di Assane Diop, ki nga xamante ni nag moom mooy Seyni Fall bi tàggat Kër Samba bu Kabatoki daal di jël kaddu gi ci micro Abdoulaye Diagne ba léegi.
Waaw, xam nga football dafa doy waar. Tey ku gis match bi rek, seetaan match bi tey, xam nga ne tey on a dominé tous les 90 minutes. Tey je pense que au niveau du 45 premières minutes sax, tey bii bu ñu encaissé détail moo tax ñu encaissé ko. Mais tey ku gis match bi au niveau du deuxième xale yi ba ñu ñëwaatee ba ñu football tey, xam na ne wane na résultat, moo tax moo ñu mérite, moo tax égalisation boobu ñu mérite ko. Lu ñu waroon def def nañ ko, xale yi football nañ, joué nañ, ñoom taxaw nañ seen camp parce que nanguñu joué, dañ doon daanu. Mais un centre de formation qui est comme Génération Foot dafa war a jug bu joué. Mais tey waruñu jàngal xale yi lii, mais tëdd si terrain de la temps, man je trouve ça c'est pas normal. Génération Foot ñëpp ñoo ko naw Sénégal fii nii, donc dafa y a des choses yoo xam ne rafetul. Tey ko xool yéen seetaan ngeen match bi tey, xam ngeen ne 90 000 Kër Samba moo ko joué. Waaw, ci loolu la laa gis, parce que ñoom xam nañ ne 45 premières minutes tey ñu nekk nañ seen kaw di leen fuwal, créé nañ occasion mais mënuñoo dugal. Ñoom dugal nañ benn bal cafouillage boo xam ne nii, je sais pas arbitre fa la ko bii man, mais man hors-jeu laa gis. D'accord, au niveau du deuxième mi-temps aussi ñun ñëw nañ, lu ñu waroon indi nañ ko, joué nañ seen kaw ba tey bii bu égalisé dañ ko mérité. Mais ñoom si boppam tey man lu ma jàpp stratégie bii nii tey c'est pas normal si xale yi. D'accord, football ay tactique la, dafa am yoon, mais tey xale yi bu ñu leen tëddloo, tëdd bi laa d'accord, même su fekkee final la, xale yi waruñu leen tàmmal loolu. Ñun ay xale lañ yor, kaw lañ jógee, et c'est la première fois sama xale yi tey ñu joué si compétition bu mel nii. Donc tey lii normal, ñu trouvé ko lu normal pour dire vrai.
Ci beneen final bi ba léegi, ñi di waa Jaraaf bu Dakar dañoo ko jël ci junior bi ci kanamu Pegasus. Ñu dem ca dënd ko Europe, xam nañu affiche finalu Euro 2024 bay am ca Allemagne nag, diggante Espagne lay doon bu Lamine Yamal ak ki nga xamante ni moom mooy Angleterre bu Harry Kane. Ñoom sax ñoo daan dem Pays-Bas 2 bal ci 1. But bi nag ki ko dugal di Watkins. Ba ñu demee ci 90e minute bi, maanaam ba match bi jeexee, ci la dugg remplaçant daal di dugal li nga xam te ni moom mooy deuxième but bu Angleterre. Ca la ko gën a sori ca États-Unis, foofu demi finale beneen bi xam nañu affiche finale bi tamit, diggante Argentine lay doon ak ñi di waa Colombie, ginnaaw bi ñu daanee dem Uruguay 1 bal ci dara. Ñu ngi leen ko doon wax démb ci xibaaru tàggat yaram yi, kii di Pape Daouda Diong jóge woon ca académie Darou Salam. Ñoom nag académie Darou Salam nag ci transferu Pape Daouda Diong foofu ca Strasbourg nag jural na leen lu toll ci 800 millions yoo xamante ne dina dugg ci seen gafaga ci équipe bu national 1 bi nga xamante ni montem ci saison bi la ko amal. Magok Mariama Ba, gannaaw ba la ñaanal lekk ndaa yu jàmm, li ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum li jubutoon ci réew mi, Jomaay ak Sonko ña ngi koy jubbanti. Allah info yéen kaay moo ñu ko xamal. Xam nga képp ku nekk président bu Sénégal, premier ministre wala ngay ministre, buñ la falee 3 weer fa ngaa war a wax sa xalal li nga xam. Bés booy tekki sa ndomba tànk boobu, ñu xam li nga sàcc ak li nga moom. Loolu nag président Diomaye Faye def na ko, muy déclaration de patrimoine. Premier ministre Ousmane Sonko def na ko. Mbooleem ministre gouvernement bi ñoom ñëpp fañ koo def. Ñu ne déetawaay, mbooleem contrat yoo xam ne Macky ak ñi mu àndaloon fañ koo def xaatim ko, moo xam ak tubaab yi la wala ak ñu munti doon, contrat yooyu fañ koy xoolaat càmbarka, lu ca jaar yoon ñu bàyyi, lu ca jaarul yoon nga xam ne du intérêt sénégalais yi ñu négocier waat ko. Ba tax Ousmane Sonko njiiti jëwri ni fa ko xam ne démb ca conseil des ministres ne président Diomaye moo ko sant. Léegi nag fa ñuy taxawal ab comité boo xam ne ay borom xam-xam la ñuy doon, fa ñuy càmbar contrat yépp, xoolaat ko bala ñu ko négocier waat. Lu ca jaar yoon ñu wax leen, lu ca jaar yoon ñu ne lii bii jaar yoon, négocier waat leen ko. Yor yor yéen a kaay ne réew mi kay fi mu toll nii 100 fan yi ko Diomaye jiite soppe ko xam ne ci réew mi de la woon won ne nag gars yi fi mu toll nii ñu ngi ci virage bu bees. Vox Populi ne état bi daal fa bëgg a xam lu leer naññ ci contrat yi bala mu leen négocier waat. Laas yéen a kaay dëggal ko na gis ngeen contrat yi Sonko ak Jomaay ay vérificateur lañ soppee ko, maanaam fa ñuy lëñ bët xool ba mu leer. Naka noona tamit xaalis bu bëri bi gouvernement Macky bi dugaloon ci mbënd mi wala assainissement bi, tardement yi ci am fañ koy càmbar. Wal fajir yéen a kaay ne Ousmane Sonko nag njiitu jëwri ni fa sëkkatal ay ministre am, teg leen pression. Bés bi yéen a kaay ne ko Sonko kay fa caa boole sax ñàkk a sol gant, ndax fa leen a wax ne mbooleem ministre yi nekk ci gouvernement bi faa bëgg ngeen defal ma bilan 100 fan yi ngeen jiite seen ministères yi, lan ngeen fa jot a def. Xam ab fonctionnaire ci biir yéen a Kaay bi nee na xam nga lan moo tax Sonko def loolu? Fa bëgg a xool ay ministre am ñan ñoo ci liggéey wala ñu ci liggéeyu. Yéene kaay bi ne waaye fal tabbu poste yi, audit yi, budget yi, ba mel ni Jomaay daal fay tendeefal yi fi mu toll ni fa ko yéexal. Coalition Jomaay nag président ñoom ña nga taxaw ngir xeex défendre 100 fan yi nga xam ne moom la Jomaay def ci bopp réewum Sénégal. Enquête yéene kaay na ko man daal faa foog ne Jomaay munoon naa def lu gën lim fi def. Dëgg la naam, góorgóorlu na, am na ay jéego yuñ dox, waaye ba léegi nag am na yoo xam ne fa des. Dundu gu cher gi, bonne gouvernance, xëyu ndaw ñi ak yeneen ak yeneen. Gaa ngi am jiixi jaaxa de. Aïda Mbodj ak ñam àndal waa coalition Jomaay président mel ni kuy tontu yéen kaay bi na ko yéen nañ waxante dëgg, yéen tamit Jomaay ak Sonko defaguñ ci réew mi at, waxuma 2 at, waxuma 5 at, 100 fan rek lañ fi def. Te ci 100 fan yooyu wax dëgg yàlla bëri na luñ coppi si réew mi loo xam ne askan yëpp gis nañ ko, rafetlu ko. Kàddoom yaa ngi ca Vox Populi. Sud Quotidien na ko waaye nag xëyu ndaw ñi moom, emploi des jeunes, mboolem nguur gu fi jaar jafe-jafe la boo xam ne mënoo koo régler. Léegi ndax Jomaay nag fa koy régler mu déet, li ci kanam raw li gët. Li raw réew mi yéen kaay mooy njiit réew mi Diomaye Faye ci benn weer jëfandikoo na 1900 milliards ci budget bi. Te mooy yéen kaay na ko voilà wàllu budget xaalisu réew mi ngay wax, Macky Sall ak nguuram gi ñoom fa ñoo lajjoon daanu ba xalangu ci wàllu finance publique. La taxoon ñu lajj nag yéen kaay bi mu ngi koy wax ba pare fa ñu coo yokkal nag na Macky Sall bor bi mu bàyyee Jomaay, maanaam lim lépp ci turu sénégalais yi te ñu war koo fay fa baree bare ba jéggi dayoo, 14 000 milliards, 10 000 milliards ak ñeent. Aay léegi nga war a fay li yëpp ba pare liggéey réew mi du yomb de. Laneen lu yomb fi mu toll nii te mu meloon ni lu jafe mooy déclaration politique générale bu njiitu jëwriñ Ousmane Sonko war a def ca assemblée nationale. Indépendant yéen kaay fa ñoo xamal ne am na lu ci bees. Yaw seetal. Député Benno Bokk Yaakaar ya voté nañ, nangu nañ proposition de loi ba waa PDC def, te mooy ñu jubbantiwaat règlement intérieur su ko defee Ousmane Sonko mën faa dem def déclaration politique générale. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne marché Sandaga ñàkkante jàppante bu métti moo fa xamoon diggante tablier ambulant ya ak liggéeykatu mairie Dakar Plateau ba ñu bëri fañ faa xam ay gaañu-gaañu, ambulant yu bëri ñu teg leen ca loxo. Vox Populi jox leen kàddu ñoom ambulant ya fa ñoo wax ne ñun ba ñu ñoo jógee ci mbedd yi nga xam ne kaw tali bi fañ fee lal di jaay, waaye nag suñ fiy jógee fa ñoo war a xam fan lañ jëm, te kilifay réew mu bees mii lii ñuy def ak li ñu jaayoon projet bi du benn de. Ñun fañ leen a woteel, fa ñoo xeex ak Macky ba mu jógee fi, kon waru ñoo fayee lii tey, fañ ñoo war a protéger ndax bi leen di Macky nappaaje ñun ñoo leen doon protéger. Jibi Diallo préfet bu Plateau na leen waa wax ngeen ba pare, léegi faa bëgg ngeen déglu ma yéen ambulant yi, kaw tali bii ngeen lal teg seeni table di jaay wax dëgg yàlla du yoon, rafetul, jekku te lu nekkut yoon nag bàyyi ko rek mooy jàmm ji ngeen jógee fi, waaye su ngeen fi nekkee di ñàkkante ñun xeex ak ñun su boobaa lu tooy ci yéen lay bàyyee ko. Teral yéen kaay mel ni ko naan ko suñu weddee kay nañ laaj lu ëpp 500 commerçant yi nga xam ne fañ doon dëgërante bopp ak état bi bañ ne duñu wàññi njëgu dund gi, waaye ñoom ñëpp teg nañ leen loxo, jàpp nañ leen. Njiital ASER bu bees bi nee na 4 millions sénégalais ñi ngi dund te amuñ courant, ma ngi ko waxee ca yor yor yéen kaay. Tàggat yaram, Angleterre fa mbuqi Pays-Bas 2-1. Léegi finalu Coupe d'Europe ba Espagne ak Angleterre lay doon. Stade yéen kaay ñu ko xamal. Libération moom fa ñoo xamal ak tappale gu ñu njort ca fédération Sénégal bu football. Kilifa ya daal fa ñoo xoote ab assemblée générale boo xam ne jaarut yoon ba tax mbootaayu club amateur yi Sénégal yi fa ñoo bañ na nañ dakkal neenal assemblée générale boobu. Li ci garaaw sax gars yi fa ñoo andi coppite ca nañ war a wootee ca fédération beeg ay mbir yu garaaw daal. En relief yéen kaay ne président fédération bi sax Augustin Senghor ak Ablaye Sow ñoom ñaar ñëpp yoon fa leen a xoolu Cour des comptes déglu leen ci doxalinu fédération beeg milliards yi fan lañ ko dugal ak yi ni mel lépp fa war a leer. Li leer regard yéen kaay ba mu xamal ñu ko mooy fa am benn xale bu jigéen candidat loon baccalauréat fa admis d'office ak mention très bien moyenne 16,4 ca diwaanu Kolda la. GP yéen kaay na ko am na benn sëriñ daara tamit jàngalekatu alquran moom it am na baccalauréat ren ginnaaw bu mu amee 40 at. Laas yéen kaay moom fa ñoo xamal na ca diwaanu Kaolack ndangaan fa xam benn waay fa doon dox ba mu yàgg ci mbedd mi rek mu daanu na xëlës faatu ñàkk bakkanam dee ca saasi. Aay loolu yéeme na di laneen lu yéeme. Laas yéen kaay ba tey moo ñu ko xamal benn waay bu ñuy wax laay saaxo patron fa ko tuumal na fa koo sàcc, waaye xam nga nu mu def patron ba fa wekki ñetti bëñam ay kurpeñ la ko dóor ba muy bëgg a dee gémmiñ ngay sotti dara ndax lim ko jiñ sàcc te nee na sàccut ko. Ka sàcc ay millions nag mooy benn agent Wave fa dem ci compte ñetti client Wave ronqi fa sàcc fa 3 millions. Réew mi yéen kaay nag xam ngeen lan moo tax mu sàcc ko fa xam gelam bi ñu bëgg koo forcer may ko jëkkër joo xam ne moom xale bu jigéen ba bëggul looloo tax mu sàcc de. Waaye léegi bu ñu la jàppee tëj la kaso nga perte sa gel ba perte sa liggéey su ko defee xëy fa lay xenu bëgg nit ki taxut a def yëfu dof. L'Observateur na ko si jamono jooju sax Sénégal moom fa ñoo seetlu na sëy yu bëri sax fay tas, jigéen ñu bëri fi mu toll fa ñuy nekk célibataire seen giir ak dund, rawatina xale bu jigéen bu demee ba am ay 45 at tas ci sëyam pour mu amaat jëkkër day nekk problème de. Boo ca boolee nag ñàkk fayda moom ak woyof bopp xale yu góor yi fañ lay def foyekaay de. Libération moom fa ñoo xamal ne benn xale bu jigéen am 18 at fa xam doom dem ca wetu bassin ba mbalka bu mag boo xam ne fa xam ndox mu bëri teg fa doom ja léegi jóg dem fàtte ko fa doom ja 8 weer la xam nee na tuuti la muy bërëngu di bërëngu ba far daanu ca biir ndox ma faatu. Bi mu demee ba xelam dikk ne fàtte na doomam ja ca pegg ndox ma ñi mu ta wax ne maa ko fi fàttee fa wax ne sama doom ji fa réer. Ginnaaw ba ko enquête ke de toppee nag di enquête xam nga gars yi fa ñoo garaaw aay ci la mujj wax ne dëgg-dëgg sama doom ji réerut faa ko fàttee fii mu bërëngu ci ndox mi faatu. Takk dere teg nañ ko loxo lañ koy toppee nag mooy faat bakkan ci lu àndut ak tayeef. Ah yow de buñ la tëjee kaso muy xaw xay ci yow nag ndax sikki nekku ci ne tayoo ko. Man kay li may laaj mooy lan moo huboon sa bopp bi, lan nga doon xalaat ba fàtte fa sa doom ja.
Mbokk yi, lii ñoo fi Duse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Codou Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu bi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.